Loon si 2 milliards 600 millions francs CFA. Si loolu aussi tamit, jàpp leen ne dinañu économiser, maanaam bu ñu ko xaymaa si 3 at, dinañ état bu Sénégal dina économiser 55 milliards. Maanaam si 3 at yi état bu Sénégal waroon si def 55 milliards, donc dina ko mën a yaxanal, maanaam si li nga xamante ni moom mooy keesam, mais aussi jël ko dugal ko feneen foo xamante ni nii dina mën a jariñ sénégalais yu bëree bëree bëri yoo xam dinañ ci mën a jariñoo. Donc aussi tamit xëy na dinañu tegaat yeneen agence yoo xam ne ñoom ñooy continuer loolu noonu, liggéey boobu xëy na dinañu mat si 10. Mais en tout cas jàpp leen ne lii dafa bokk si ay réformes yoo xamante ni nii waxoon nañ ne bu ñu ko dikkee dafa bokk seen programme, dinañu ko def. Comme que nag Yàlla def na def nañu ko, pour man c'est à féliciter. Te en tout cas képp koo xamante ni nii yaa ngi doon topp naan leen kañ ngeen koy def, yéen a ko diggoon sénégalais yi, yéen waxoon bu ngeen dikkee di ngeen ko def. Finalement le premier ministre wax na ne liggéey bi mu santaane woon ngir ñu war ko ci def, liggéey boobu noonu noppi na. Kon finalement tey jii la ñu ko annoncé conseil des ministres donc bu Sénégal. Donc lii nag wax dëgg Yàlla wane na ne état bi kat donc bëgg na yaxanal li nga xam ne moom mooy gafak Sénégal. État bi kat bëgg na wàññi yenn yàq yi nga xamante donc dafa amoon, muy agence yu bëri yoo xam ne ñoo bokk même liggéey bu ñu def, ñu fexe ba rationaliser ko, wàññi ko, nga xamante ni nii donc budget bi, au lieu que ñu koy def foofu, dinañ ko mën a def ci mbay wala ci napp wala ci sàmm wala leneen loo xamante ni nii donc dafa yitteel askanu Sénégal. Kon loolu noonu dañ leen ci féliciter bu baax a baax a baax, di leen wax bonne continuation. Te képp koo xam ne nag pour man yaa ngi doon ŋàññi par rapport ak ni mu yeexee, je pense que pour man di nga génn nga féliciter leen, moo xam nga nekk opposition, moo xam nga nekk société civile, moo xam côté boo man di nekk. Parce que nag lii dafa nekk loo xam ne dañ koy yàgg a joytu, mooy di créer ay agence pour di fa dugal li nga xamante ni moom mooy sa clientélisme politique. Donc ñii wane nañ na xëy na nekkuñu ci loolu, parce que buñ ci nekkoon dañu koy bàyyi noonu sax, yokk yeneen agence yoo xam ne dinañ ci mën a dugal seen ay nit. Kon lii c'est à féliciter aussi tamit, day wane ne rupture bi nga xamante ni nii waxoon nañ ko askan bi, donc lii.